Gën a fës ci xibaar yi ci kàllaamay Koccu tey ji nag, ci talaata ji, ñi nga xam ne ñoom ñooy Institut Pasteur daal nañuy génnee limu ko doomu aadama ji nga xam ne ñoom ñoo amee jàngoro coronavirus. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Aloïse Diouf, moom nag la muy xam ne rek mooy ci 59 test yi nga xam ne amal nañ ko tey, juróom-ñaar ñoom ñoo ci amee li nga xam ne moom mooy jàngoro coronavirus. Ñett ñi nag li nga xam ne mooy dañ koo indaale, ñeent ñi nag di ñi nga xam ne dañoo jokkoo woon ak ñi nga xam ne ñoom ñoo amee jàngoro coronavirus. Waaye nag jamono ji ñoo ngay saytu seen wér-gu-yaram ci hôpital yi, lu ci mel ni Dakar ak fa nga xam ne moom mooy Touba ak Ziguinchor. Jamono ji tam seen wér-gu-yaram mën nañu rek ñoo ngi koy saytu bu baax a baax. Waaye nag kon lu ñu mën a wax rek mooy ci bésub tey jii nii, Sénégal daal dinay enregistré lu toll rek ci 86 doomi aadama yoo xam ne ñoom ñoo amee jàngoro ji, ginnaaw rek juróom-ñett yi nga xam ne daal nañ leen di faj rek ba ñu wér. Kon nag lim bi nga xam ne moom la ñu amee jamono ji ci Sénégal mu ngi toll ci 78. Démb nag président Macky Sall daal nay jàkkaarloog askan wi rek, ginnaaw bi mu jaajëfalee acteurs yi nga xam ne sumb nañ seen loxo ci xeex li nga xam ne moom mooy jàngoro coronavirus. Mu ngay xam ne rek fépp fu mu nuy jotatee rek dinañu daal di tàmbali li nga xam ne moom mooy état d'urgence ci réewum Sénégal képp. Waaye tamit mu ngay xamle que ne rek dina tàmbali li nga xam ne moom mooy couvre-feu bu 20 waxtu jotee daal di jàpp 6 waxtu ci fajar. Macky Sall tamit mu ngay xam ne rek dinañu wàññi li nga xam ne moom mooy dem bekk dikk bi ci Ndakaaru Njaay ak ci biirum Sénégal. Waaye tamit lu ñeel li nga xam ne moom mooy njëg mu jënd meek njaay mi, dina ko daal di saytu bu baax a baax ak ci mbirum dund gi. Ci wàllum koppar nag, président Macky Sall rek daal dinay génne ci gafak réew mi ak doomi aadama yi nga xam ne dañuy jóg rek ngir def lu baax lu tollook 1000 milliards ci suñuy koppar ngir jàppale ko rek ñi nga xam ne ñoom la jàngoro ji daal di suuxal li nga xam ne mooy seeni koom, lu ci mel ni hôtel yeeg restaurant yi, ak jàppale ko ñenn ci entreprise yeeg lu ñeel ci wàllu fiscal. Leneen ci xibaar yi di daje bi nga xam ne tey dinañ ko amal fële ca Palais de la République, muy wuyute ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Malick Gakou ak ki nga xam ne moom mooy Pape Diop ak Diop Decroix, ki nga xam ne nag moom mooy Cheikh Bamba Dièye. Daañu fas yéene rek dem jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ngir ñu waxtaanee nu ñu mën a def rek ngir fagaagal li di jàngoro coronavirus. Tey ji nag dinañ ko daal di tàmbali rek bu 11 waxtu jotee daal di jàpp 20 waxtu ci guddi. Ki nga xam ne it moom moo fi nekkoon ancien ministre bu communication ci jamonoy Abdoulaye Wade, nekk ki nga xam ne moom mooy patron wu IAM di Institut africain de management, moom nag ginnaaw bi ñu ko daal di saytuwee rek amee na jàngoro bi ñuy wax coronavirus. Waaye nag ñu ngi ko daal di yóbbu fa nga xam ne moom mooy hôpital yi nekkee ca Diamniadio ngir daal di saytu rek lii di wérgu yaramam. Waaye nag kii di Moustapha Guirassy, moom mi nga xam ne nag moom la jàngoro bi dar, mu ngay wax ak askanu Sénégal ne ñu fàggandiku ci mesures yi nga xam ne président Macky Sall daal na koy jël rek ngir ñu xool nu ñuy def rek ba daal di xeex ak lii di jàngoro ji. Waaye mu ngay sàkku ñaan ci askanu Sénégal ngir ñu ñaanal ko rek mu tane ba mën a delluwaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ab njabootam. Xibaar yi ci bët gànnaaru réew ma nag danañ ko daal di commencé ak ñeenti ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fële ci Italie di ay Sénégalais. Ñoom nag jamono ji daal nañuy am rek li nga xam ne moom mooy jàngoro coronavirus. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofu, kenn ci ñoom rek jamono ji ñoo ngi ko daal di hospitalisé foofu ci Italie ngir saytu wérgu yaramam. Waaye nag yeneen ni ñetti moromam yi nag, bu ñu sukkandikoo rek mooy jamono ji feebar bi nag sonalu leen à 100%, waaye it ñoo ngi saytu li nga xam ne moom mooy seen wérgu yaram. Ñu daal di jeexale ak woykat ba nga xam ne nag moom mooy woyoo ci turu Manu Dibango, nekk woykat bu siiw fële ca Cameroun. Moom nag ginnaaw bi ay atam tollee rek ci 86 at, moom nag mën nañ ne jàngoro coronavirus rek moom moo ko daal di faat tey ji ci talaata ji. Xibaar bi nag mu ngi bàyyeekoo ci ay seeni waa kër. Mu mel ni nag lii moo fi nekkoon li nga xam ne rek moom mooy seeni xibaar ci kàllaamay Kocc. Di leen jox dig daje ak ci yenn xibaar ci kanam ak leeral.net.